أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci su ab yonenteem ak ñoñam ak sahabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara ji yépp, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw tey jii ci sunu fukkeelu jataay ci jataayu alxuraan, te ñu tàmbale woon ko di wax ci baatub al, di wax ci al istiaadatu wala at taawuz, muy audu billahi min alsheytaani rajim. Tey jii la sunu fukkeelu jataay. Xam nga démb waxoon naa leen ne Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a mucc ci saytaane na daw wéeru ci Yàlla mi nga xam ne moo wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, ak la jàpp na ci moom ci xeetu jaamu Yàlla yi. Nga xam ne kon jaamu Yàlla day dox diggante nit ki ak saytaane, ndax sun borom moo ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam yi daal, sama dëgg-dëgg jaam yi, amoo ci ñoom kattan, amoo ci ñoom pouvoir, amoo ci ñoom pexe, amoo ci ñoom influence. Kon day mel ne su jaamu gi dëggoo rek, su jaamu gi dëggoo rek, saytaane du man ci yow dara. Daa mel ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, sëñ bi firi na ko ci benn bayt. Sëñ Tuubaa nee na ibaadahu lam yakku li shaytaani alayhim bil fadli min sultaani. Jaamu Yàlla, jaam yi dëgg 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 daal, saytaane amut ñoom benn kattan. Waxaat na ko feneen moom Sëñ Tuubaa: laysa li sil ighwa'i sultaan abad ala allati bil xaqi ya'budu samad. Kii jaamu Yàlla daal ci Yàlla mi samad, ki koy jaamu ci dëgg, kooku saytaane borom bewte gi amut ñoom kattan, amut ñoom influence. Inna xibaadi nag mooy jaam ya nga xamee ne sun borom moo leen laaf ci boppam, sun borom moo leen laaf ci boppam, idaafatu tasrif, ne sama jaam yii nga xam ne di leen laaf ci boppam, te moo ne kat ñëpp ay jaamu Yàlla la, waaye Yàlla moo leen tànn ne sama jaam yi, ndax sunu borom moo ne in kullu man fi samawati wal ardi ila ati rahmani abdan. Ngeen gis rek ci asamaan ak suuf lépp jaami abdurahman lañ, jaami sun borom lañ. Mboolem anbiya yi sun borom da leen mel na ñoom ay jaamu Yàlla. Waskur abdana Daawuda, waskur abdana Ayyuba, waskur ibadana Ibrahima wa Isaaqa wa Yaquba, lan yastankifa almasiha an yakuna abdan lillahi. Ba ci yonent bi: subhaana alladi asra bi abdihi, tabaraka alladi nasara alfurqaana ala abdihi, alhamdulillahi alladi antala ala abdihi alkitaba fa awxe ila abdihi ma awxe. Gis nga loolu yëpp mi ngi loolu lay wax. Kon jaam yi suñ borom taf ci seen borom, saytaane amul ci ñoom pexe. Waa mbokk yi, kon Sëñ Tuubaa su jëlee aaye bi defar ci ak xasida wax ne saytaane naagoon ci moom, kon lam ñu bëgg a wax mooy moom daa bokk ci jaamu Yàlla ya nga xamee ne sun borom moo leen laaf ci boppam, sun borom moo leen laaf idaafatu tasrif ci boppam. Daa bëgg a wax ne kon ak uburiyatam ak njaamam daa mat sëkk, moo tax Iblis naagu ci moom, moo tax mu jël aaya boobu. Gis ngeen Sëñ Tuubaa li muy defar, ni muy amee cohérence. Kon mi ngi noonu. Gis nga nit ñi ñetti xaaj lañ, nit ñi ñetti xaaj lañ. Loolu Alxuraan wax na ko: fa minhum saalimun li nafsihi, mooy benn xaaj ba, wa minhum muqtasidun, mooy ñeneen ña, wa minhum saabiqun bil xayraati, mooy ñetteel ba. Bu dee fa minhum saalimun li nafsihi wala bu dee wa minhum saabiqun bil xayraati, ci langaasu Alxuraan, ci usloobu Alxuraan, ñoom la Alxuraan di wax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, mooy ñi nga xam ne dañoo gaaw, dañuy rawante jëm ci lu baax. Fa bassir ibaadi alladina yastamiuna alqawla, gis nga, na nga bégal sama jaam yi nga xam ne dañuy dégg wax topp la ci gën a rafet. Wa anaabu ila llahi lahumul busra. Fa bassir ibaadi, gis nga foofu baatub ibaadi yi lay def. Kon Mi ngi noonu. Kon am na ci langaasu Alxuraan ñu sun borom di wooyee ibaadi, waaye am na ci langaasu Alxuraan, ci uslub Alxuraan, sun borom ñu muy wooyee ibaadiya. Bu dee ibaadiya nag mooy wa minhum muqtasidun, ñooñu mooy ñan? Mooy wa axaruuna ixtarafu bi sunubihim xalatu amalan saalihan wa axara sayyan xasallahu an yatuuba alayhim inna Allaha xafur rahim. Xaajum ñaareel ba mooy wa minhum muqtasidun, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo mixé, dañoo jaxase lu baax ak lu bon, waaye nag ñoom reconnaître nañ seen bàkkaar yooyu. Ñooñu kat Yàlla li muy jëflanteeg moom mooy amaana Yàlla jéggal leen, ndax Yàlla ku bari yërmande la, jéggalaa kon la. Kon ñooñu suñ borom buy jëflanteeg ñoom mooy lan? Nabbi ibadiya. Gis nga fi ibadiya la wax, waxul ibadi de, ibadiya. Anni ana al xafur rahim. Waxal, informel sama jaam yi, ñi nga sama jaam yi nga xamee ne dañoo jaxase lu baax ak lu bon te reconnaître seen lu bon loolu, na nga leen informé ne man Yàlla may jéggalaa kon bi, maa yërë maa yërëmaa kon bi. Xul li ibadiyal lazina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Waxal sama jaam ya ñi nga xam ne gëm nañ, nañuy taxawal julli, di joxe asaka wala di dépenser ci la ma leen wërsëgale, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Gis nga sun borom ci beneen aaya ma nga naan xul yaa xibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamia. Waxal sama jaam ya nga xam ne ñoom asrafu ala anfusihim, buñ naagu ci yërmaane Yàlla, ndax inna Allaha yaxfiru sunuba jamia, Yàlla kat mooy jéggale mbaaleem bàkkaar yi. Kon ñooñe mooy ñan lay waxal ci ibaadiya? Mooy wa minhum muqtasidun, mooy wa axaruna ixtarafu bi sunubihim xalatu xamalan saalihan wa axara sayyan xasallahu an yatuuba alayhim. Kon ñooñu mooy wa minhum muqtasidun. Fii sax dana am lu ma fi joxe. Gis nga inna Allaha yaxfiru sunuba jamiha, mooy Yàlla mooy jéggale bàkkaar yëpp. Gis nga inna Allaha yaxfiru sunuba jamiha, boo ko adadee dalay jox 2220, 2220. Loolu ku koy sikkar astaxfirullah ci waxtu njël, sun borom jéggal la sa bàkkaar yëpp. Nga xam ne booy def astaxfirullah lim boobu te mooy inna Allaha yaxfiru sunuba jamihan, Yàlla mooy jéggale mboolem bàkkaar yëpp. Boo ko arrêté 2220 da lay jox. Boo ko sikkaree astaxfirullah ci waxtu njël, sun borom da lay jéggal sa bàkkaar yëpp, du am benn bu mu ci bàyyi. Te ba da nga bokk ci ñu sun borom bi tàgg naan bil asxaari hum yastaxfiruna, ñoom kat dañuy jéggalu, dañuy def istixfirullah, dañuy def astaxfirullah ci waxtu njël. Waaw, wal mustaxfirina bil asxaari, da ngay dugg foofu jéggalu Yàlla ci waxtu njël, Yàlla da koo tagg lool. Bu dee ñetteelu xaaj ba nag, wax naa la ñaareelu premieru xaaj bi ak ñaareelu xaaj bi. Kuréel gu njëkk ga mooy wa minhum saabiqun bil xayraati. Bu dee kuréelu ñaareel ba mooy wa minhum muqtasidun. Kuréelu ñetteel ba nag fa minhum saalimun li nafsi, am na ci jaam yoo xam ne dañoo tooñ seen bopp, mooy jaam yu goreet yi, mooy jaam yi nga xamee ne dañuy weddi xéewal. Waaw, ñoom la sunu borom di wax daalika bimaa xadamat aydikum wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abidi. Daalika bimaa xadamat yadaaka wa anna Allaha laysa bi salaamin lil abidi. Xaala laa taxtasimu ladayya wa qad xadamtu ilaykum bil waidi maa yubaddalu alqawlu ladayya wa maa ana bi salaamin lil abid. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa maa rabbuka bi salaamin lil abid. Ñooñu mooy jaam yi nga xam ne ñooy weddi xéewal, mooy jaam yi nga xam ne dañoo goreedi. Kon ibaad yi mooy jaam yi nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara. Al abid nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ci loxoy seytaane. Kuréelu ñetteel ba nag mooy ñi nga xamee ne ñoom dañoo jaxase lu bon ak lu baax. Ñooñu nag ñoo waral xëccoo bi. Iblis daa bëgg ñooñu xëcc leen ñu ñëw ci ñoom. Waaw, ñi baax ñi nag bëgg xëcc ñooñu, ñoom itam ñu fekk si leen ci ibaad yi. Loolu moo waral xëccoo bi. Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa bi mu mel Tuubaa bi naan katabtu fil bahri anni laa amuddu ila yadi, anni laa amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tin. Gis nga baatum abid googu la jëfandikoo. Sëñ Tuubaa nag daa bokk ci kuréel gu njëkk ga, te mooy minhum saabiqun bil xayraati. Moo tax mu jël xasid inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, defar ci xasid ay jasa, nga xam ne dafay junj ci aaya bi mu tënkee xasida ga rek, dafay junj ne moom kat seytaane amul ci moom benn kàttan, seytaane amul ci moom benn influence. Loolu mu wax ci bay du njëkk wax, te mooy ay yasami laaxinda ji wali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali. Sëñ bi wax na ko ci tarjumaan yi, nee na bismillahi rahmaani rahim.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ba noppi waxaat a'uudu billahi mina shaytaani rajimi. Man kat sëñ Tuubaa maa ngi musu ci Yàlla ca saytaane mu ñu jam ka ma ñu rëbb ma, saytaane ma sori yërmaane Yàlla yi. Ba mu waxee la ba noppi lu mu ci teg, daa musu ba noppi daa di wax ne waxat ay yasoo mi nii bila taslitihi shay'an minhu ala shay'in minni abada. Gis nga xatuk taxqiiq la indi ca dëgg-dëgg, en certitude Yàlla naagaloon a Iblis ci man daray Iblis sama dara suñ borom du ko Iblis dara am amul benn kàttan, amul benn influence sama dara abadan ba faw nag éternellement. Lii la sëñ Tuubaa wax ci tarjumaan ji. Moo tax sëñ bi jël gëm jël xasida inna ibaadi aaya boobu defar ci xasida gi, te bay bu njëkk mu wax ne seytaane naagu na ci moom ca Jeewal, dafa am cohérence, ndax aaya bi mu tënkee ak xasida gi ak li muy wax ci xasida gi ca bayit bu njëkk wa, ñaar ñooñu dañoo am conférence, ndax dañoo am cohérence, ndax Iblis jaam yi amul kattan ci ñoom, jaam yim naago ci ñoom mooy jaam yi nga xam ne dañoo bokk ci jaamu inna ibaadi yi, dañoo bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen laaf ci seen bopp ci boppam, dañoo bokk ci ñi nga xam ne seen xubuuritu seen jaam daa mat sëkk, moo tax seytaane amul ci moom naago. Kon mi ngi noonu. Kon gis nga ci bayit bu njëkk wi sëñ bi day wane ne Iblis naagu na ca moom ca Jeewal. Lu tax Iblis naagu ci moom mooy ak uburiyatam ak njaamam dafa mat sëkk, daa sell, moo tax Iblis naagu ci moom. Loolu mooy bayit wu njëkk wi. Ay yasaminillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. Gis nga yaawali gii mu doon woo Yàlla ca Jeewal, ak inna waliyallahu allazi nasara alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin, ak yaa nasiru ga muy woo Yàlla ca bayit wu mujj wa. Loolu mooy wane maqaama bam newoon, man la ba mu newoon ca Jeewal, te mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu. La ko jiitu sax am na xasida bu sëñ Tuubaa tënkee mu ay yastun iblisa. Waaw, Iblis naagoo ne sëñ bi, ndax sëñ fa sayxu xat saddaqa ubudituhu. Waaw, wax na ko sax iyaahu ahbudu wa asta'iinu fa innahu almahmud wal mu'in. Man sëñ Tuubaa Yàlla képp rek dong lay jaam, Yàlla képp dong lay sàkku ndimbal ci moom, ndax moom kat mooy almahmud, mooy ki ñuy jaamu, mooy ki ñuy sàkku ndimbal ci moom. Waxaat na ko feneen, haada wa inil yawma yaa muhin iyyaka a'budu wa asta'iinu. Yëgal na bis ni ko tey yow Yàlla képp rek dong, yow dong laay jaamu, yow dong képp rek dong laay sàkku ci yow ndimbal. Waxaat na ko feneen, lillahi rabbil alamin kulli wa lastu indahu bi abdin xali xabbin kalin. Yàlla képp rek dong sama lépp ñeel na ko. Dafa def li ñuy wax taqdimu, dafa waaw allahu rabbil alamin kulli, sama lépp ñeel na Yàlla, te man du ma néew fa Yàlla jaam boo xam ne xabbun kalin la. Waxaat na ko ci midaad yi, walastu ala al mawla bi abdin xalin kalin. Loolu danañ ci ñëw beneen yoon, ndax loolu mooy wa daraba allahu masalan rajulayni ahaduhuma abkamu laa yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawlaahu aynama yuwajjihu laa yaati bi xayrin, ba aaya ba jeex. Kon mi ngi noonu. Sëñ bi nag bi mu nekkee ci Jeewal mi ngi doon woo Yàlla ci tur wi di yaa waliyu, waaye ba mu nekkee ci Jeewal mi ngi doon woo Yàlla ci tur wi di yaa nasiru. Moo tax ca mujjantalu xasida gi mu ne naajaytuhu bi yaa nasiru yaa waliyu ka faytani iblisa inda jeewali. Tudd gëm doon tudd yaa nasir ak tudd gëm doon woo Yàlla ci yaa waliyu, moo tax ma ne booba mi ngi ci mansilatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moo tax Iblis naa ko ci moom, ndax kat ak xumboor itam lu wér la ko sell la, nga xam ne Yàlla rek rek Yàlla rek képp dong lay jaamu, moom rek la gis, gisul keneen, waaye ndimbal du ko sàkku ci keneen ku dul Yàlla. Loolu moo tax ma wax ne ci man si la boobu la nekkoon. Moo tax ma wax ne ci man si la boobu la nekkoon. Gis nga inna waliyallah allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina, ci yow léegi sunu borom neen daalika bi anna Allaha mawla llaziina aamanu wa anna al-kaafiriina laa mawlaa lahum. Allahu waliyyu llaziina aamanu, Yàlla mooy méngoo ñi nga xam ne dañoo gëm, yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri, moo leen jëlee ci lëndëm jëme leen ci, moo leen jëlee ci lëndëm jëme leen ci leer. Wilaaya googu nag ci yaawal yi bu Sëñ Tuubaa doon sikkar ca Jeewal, wilaaya googu nag taqtadi taxyiida wan nasra ala aday, sun borom Boo ci wéeroo, sun borom dalay kàttanal, dalay may, dalay ëppale, dalay dimbali say noonu. Loolu nag la koy tegtale mooy sunu borom li mu wax: anta mawleena fansurna alal qawmil kaafiriin. Yàlla, yow kat yaay ki méngoog ñun, kon nag ba nga méngoog ñun ba noppi nag, kon nag ñu dimbali ci nit ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla. Wilaaya gii nag nga xam ne mu am ci baatub yaa waliyu, ñaari wilaaya la, amma ak xaasa. Am ja nag moom day matale ci gëm Yàlla ak ci wedd Yàlla, waaye wilaayatul xaasa nag moom jaamam yi gëm yi rek moo ko moom. Kon Sëñ Tuubaa woo gi muy woo Yàlla ci tur wii di yaa waliyu ca Jeewal day tegtale gëmam Yàlla dafa mat, dafay tegtale tawxiidam. Loolu mooy mahdul ibaada, mooy dëgg-dëgg ak jaamu. Waaw, loolu moo tolloog mansilatu iyyaka na'budu. Sun borom wax na ko: alladina amanu wa amilu saalihat. Te nag gëm su matee rek faaw jëf ju baax moo ciy topp. Kon tur wii wa hadihi ismu bi mansilati iyyaka na'budu, tur wii mooy mansilatu iyyaka na'budu. Bu dee tur wi di an nasir te sëñ bi doon ko way ca Jeewal, ñëw na ci Alxuraan ñeenti yoon: fa'lamu anna Allaha mawlaakum nihmal mawla wa ni'man nasir, wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa nihmal mawla wa ni'man nasir, wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira, wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Maanaam an nasir mooy ki nga xam ne moo méngoo jox jaamam yi ndam, moo féetewoo dëgëral ñi méngoo moom di leen defal. Gis nga ñaari tur yi kon, yaa waliyu ak yaa nasiru, dañoo duggante ñoom ñaar. Kon ñaari tur yi fal ismaani mutaraadifaani. Léeg-léegi sax Alxuraan moo tax da leen di boole: wa maa lakum min dunillahi min waliyin wala nasirin walaw qaatalakum alladina kafaru la walaw adbaara summa laa yajiduuna waliyan wala nasira. Moo tax Sëñ Tuubaa moom itam ni ko Alxuraan di boole, Sëñ Tuubaa moom itam jël ko boole ko ne malakani xayru nasir waliyin abqa sururin fi rabihil awali. Allahu akbar. Ni ko Alxuraan defee rek moom la ko Sëñ Tuubaa defee. Kon wan nasiru moo ñëw ci mantilatu iyyaka wa iyyaka nasta'in. Kon mi nga noonu ca Jeewal, sëriñ bi daa jël ñaari ndëggoom yi teg ko ci ñaari mantile yi, te mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moo tax Iblis naagu ca moom, moo tax Iblis amul benn pexe ci moom, moo tax Iblis amul benn kàttan ci moom. Kon gis nga leer na naññi ca Jeewal Sëñ Tuubaa dafa wax ne ak jaamum Yàllaam daa mat sëkk sëkk sëkk. Moo tax Iblis amul ci moom benn kàttan, amul ci moom benn pexe, moo tax Iblis naagu ca moom. Wax naa ko keroog, Iblis nag peese na sëñ bi keroog, ndax sëñ bi daa ñëw Jeewal mu xàll ne may leen ma kii, sama bopp rek moo ma ci doy. Bëggoon moom ni mu waxee sëñ bi waxee noonu, waaye sëñ moom daa wane ak jaamam, teg boromam ci kanamam, daa di wax ne may itam may leen ma kii moom, sama bopp doyu ma ci, sama borom rek moo ma ci doy, wéeru ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne Iblis daa dox wut si ma, may itam ma dox wuti ko bañ roofoo, ba ma ko yëkkatee moo gën a woyof xobi garab, ma daaneel ko ci suuf. Loolu moo indi ay yasa minallahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Gis nga sax am na lu Sëñ Tuubaa wax loo xam ne moom laay daaneel jataay bi ci Iblis. Te Iblis kat booba la naagoo ci Sëñ Tuubaa, xam ne kii kat bokkut ak ñam daan fexeel di am ci ñoom ndam, bokkul ci ñam daan fexeel di am ci ñoom lam bëgg. Waaw, boobu rek la Iblis xam loolu, xam bu leer nañ ñi. Kon foofu leer na ci li ma doon leeral ci. Kon foofa ca Jeewal la Iblis naagoo ci Sëriñ Tuubaa, xam ne kii kat bokkut ak, kii kat bokkut ak nag ñam doon amel affaire. Moo tax danañ fekk ci Silkul Jawaahir, ca laay daane la jotaay bi, Sëñ Tuubaa ne kataba Allahu tabaraka wa taala anna man tasababa fi ixraaji haadihi alxuruufi xablu sayyarahu Allahu tabaraka wa taala udxuukatan li jamii alalamin wa annahu fi daraki al asfali min annaar wa fi nnaari lati waquuduha annaasu wal hijaara. Yàlla bind na mu kawe ma ne ki waral génn xaraf yii ci njëkk, Yàlla boole na ko, Yàlla def na ko muy udxuukatan, muy ku ñuy retaan ñeel morom mbindeef yi, te nag ma nga fa gën a suufe ci sawara.
Ma ngi ci sawara wa nga xam ne nit ak ay xeer ñoo koy taal. Loolu mbir la. Tekkee nag kataballahu tabaraka wa taala anna dalika al aduw saara sababan li xawfi iblis al mustaazu minhu min kitaabi min kaatibi haadihi al huruf. Nee na noon boobu nag ak ni Yàlla jëflanteeg moom moo waral Iblis ma ñuy muslu ci moom ragal ki bind araf yi. Seytaane daa mujj ragal Iblis, daa mujj ragal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko bind. Waaw, wa saara sababan anna zalika al aduwa saara sababan li xawfi iblis al mustaazu minhu min kaatibi haadihi al huruf. Sëñ Tuubaa neen Iblis daf maa ragal. Yemul foofu de, ne kataba allahu tabaraka wa taala anna kaatiba haadihi al xurufi saara saytaanu rajim yastaizu minhu. Ah, Yàlla daal bind ne ki bind araf yi moom saytaane day musu ci moom, saytaane da koy daw. Waaw, kon foofa doy naa yem. Kon Iblis daa mujj moom di muslu ci saytaane, daa mujj ragal sëñ bi bay muslu ci sëñ bi. Lii di samay wax, waxi Sëñ Tuubaa la. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu ñëwaat ak yéen ci a'uudu billahi mina shaytaani rajim ak diggante sëñ bi ak Iblis.